Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV. Tey ba léegi ñu ngi ci programme le 17 juin ak fële ci Arène nationale ak Ousseynou Laye Production. Mu war a jox diggante Seck Ndanane bu écurie Yoff. Mi ngi nii toog. Dem démb demoon nañ seeti Modou Feugeula, fekk ko fi nga xam ne mooy Fass Mbao, muy entraîné. Mu nekk combat boo xam ne combat jàng la, combat amateur la, nekk combat boo xam ne nag derby la, ndax Seck Ndanane dafa dugg jàmm gën, daan fa Laurent Ndiago mi, daan fa Mbay Xadaa. Waaye ki nga xam ne moom mooy Modou Feugeula tamit dafa dugg fii Yoff, daan fi Samou Yaboy, dem Cambérène daan fa Zarko numéro 2, mu nekk 2-2 nag, 2-1 nag la war a nekk nag. Loolu mooy enjeu combat bi nag, di ci woo amateur ñëpp nag. Mais Seck Ndanane mi ngi nii, demoon na Mauritanie, gànnaar la demoon, wuti woon doole ñëw. Mais Modou Feugeula nee na loolu sax moo ko gënal sax, foog mu am doole bu mën a jëflanteeg moom. Seck Ndanane, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñuy suivre ci Lutte TV.
Waaw Xaadim, ñu ngi wax ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di sant suñuy waajur, di ñaanal suma yaay, Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal sama yaay, sama papa tamit, Yàlla xaari ko àjjana, yërëm ko, oyofal suuf si kawam, di ñaanal Zo Mbay, Yàlla xaari ko àjjana, moo kum fa fekk ak ku ko fekk.
Ndeysaan.
Xam nga, di nuyuwaat waa Yoff bi nga xam ne fi ngeen ma fekk. Xam nga, di nuyu xalif bi, xam nga, di nuyuwaat waa Touba, waa Tiwaawan, xam nga, waa Njaasaan, ñëpp, képp kër xalifa diina rek, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Am na solo.
Baax. Di nuyuwaat waa Yoff, Ngor, Wakaam, Almadi, Taraawo, xam nga, di nuyu ñëpp, Ouest Foire, fépp maa ngi leen di nuyu, Nord Foire, xam nga, Parcelles, fépp foo xam ne ñuy bëgg Seck Ndanane ñu ngi fa rek, maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Foo toll ci wàccaay bi sa diggante ak Modou Feugeula jour si mooy 3 wala 4? Demoon nga gànnaar wuti woon entraîné ji, lan nga loo doon def gànnaar, loo ëpp loo fa liggéey?
Waaw, dañ demoon liggéey rek, xam nga, di profité tamit di nuyu ñun fa nekkaloon, xam nga, di nuyu Thier bu baax, Thierno Diène, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, xewul yu bëree bëri bu ma demee foofu à cause de moom. Di nuyu tamit sama DG Fofana Samb, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, xam nga, di ko bëggee lu bëree bëri, di nuyu monsieur Ndaw Samb, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa fa nekkandoon ñëpp, ku lim day juum, xam nga. Waaw, di wax foofu dañ fa demoon rek pour liggéey quoi, pour suñu carrière, mais demuñu fa pour Modou Feugeula, wax dëgg.
Mais lu am gànnaar te amul fi, te gis nañ sa combat lu ci bëri yaa ak Laurent. Foofu nga ko préparé, bii tamit foofu nga ko préparé. Daa mel ni combat bu la ñoree da ngay génn daal dem gànnaar. Lan moo am gànnaar te amul fi?
Waaw, liggéey rek moo fa ama. Kon fii am na liggéey, foofu am na liggéey, récupération am na lépp. Dañ fa demoon pour liggéey, entraînement, xam nga, pour suñu carrière, pour tamit xam ne ñun ay mbër leen, dañu war a ñëw def, daa am loo xam ne dafa jàll, te loolu noonu la woon, dafa woon ni ko waa dañoo war a, waaw, dañoo war a percer, nekk si leneen.
Ndax yaa ngi bëgg yaa ngi ci làmb.
Voilà, waaw, moom moo ma jiitu si làmb foofu. Moom bi muy bëreeg Sama Yobay, damaa tëb miir.
Ah.
Wallahi, Ibamar, damaa tëb miir stade yi pour seetaan.
Boobu ci deuxième combat bi la bokk.
Waaw, moom boobu maa ngi doon xale bu ndaw, dem stade, tëb miir stade yi. Mais loolu yëpp amul solo, mooy làmb dem na ba boole ñu ñun ñaar, xam nga, ñu war a jëflante. Damay ñaan Yàlla suturaal ma rek, defal ma ndam, mais moom bu ñëwee, incha Allah, dina xam ne am na bés moom.
Moom kay nee na boo ñëwee nga taxaw dëggal sa bopp, combat bi du yàgg.
Loolu moom kenn waxatu ko, dëggal sa bopp.
Ma ne ko doo daw de.
Waaw, moom ngir Yàlla dama ko ñaan, ngir jëmmi Seydina Mohamed, dëggal bopp googu muy wax, moom naka dëggal ñu taxaw.
Moom it du daw de.
Non.
Am na fit, mën na bëre. Rakku Feugeula la.
Kon dinaa ko duma de.
Rakku mbër la de.
Bu daawul dinaa ko duma de. Waaw, incha Allah.
Duma Modou Feugeula yombul la, ñi ko bëggoon a jim mu mujjul sotti de.
Waaw, yooyu ñi ko nga wax ak Seck Ndaanaan, misil bi man la de, doomu géwél bi, misil bi, dof bi, bu dof bi.
Moom nee na bu soxla bi la, ndax fi nga ko jëlee nee na baaxul, dafa jóge ci defet moom jaxas gi.
Da ciy delluwaat, incha Allah.
Jóge ci defet delluwaat. Kon Dafa tëb daal ci xel.
Waaw, bu soobee Yàlla. Maa ko gën a soxla aller ak retour. Barki alxuraan, maa ko gën a waajul soxla sax, billaay wallaay taalaay.
Yow ci loo jóge? Ci victoire wala nga jóge wala defet?
Man fi fils de Lirou laa jóge, ñàkk ko.
Eh, combat yërmande waaye oh Ousseynou Laye.
Voilà, non, moom na xam ni maa ko gën a soxla aller ak retour. Nag moom Lenn rek laa koy sant, moom na taxaw dëggal boppam.
Bu soxla bi. Non, musul daw.
Voilà, moom comme day gaaw. Wallahi lazim, bu taxawee day gaaw.
Mais mu miin côté bii lool, daan fi sàmm yeboy.
Miinu fi de, benn victoire la fi am.
Nee na ñaar la fi am de.
Non.
Zarko numéro 2.
Xaw ma kuy kooku.
Cambérène la dëkk.
Dëkkul Yoff.
Cambérène.
Moom buy dajale ay victoire am na dem feneen. Fii benn victoire la fi am, te si la fiy gëj. Bu jugee si man, si la fiy gëj. Ci Yàlla.
Moom nee na kay boo njëkkee woon ci moom doo laal. Nee na Laurent mi nga daan sax moo la man, Mbay Xadaa mi nga daan moo la man, da ngaa fakkasalu daal leen rek.
Waaw, d'accord, ñooñu ñoo ma mën, damaa fakasal daan leen daan. Moom na xaar bosam, na xaar le 17, na xaar bosam moom ci kàttanu Yàlla. Na ñëw rek, man santuma ko dara, na ñëw taxaw dëggal boppam, incha Allahu rabbi. Leneen santuma ko ko. Bu taxawee dëggal boppam, ma duma ko ba mu abal ma, ba mu génn géew bi.
Yow mën naa lool de.
Wallaahi lazim, waxuma laay caaxaan de, na taxaw dëggal boppam rek laa koy ñaan.
Combat bi mën na gaaw wala mën na day yàgg, da nga ko bëgg a.
Dépendre na si moom. Moom bu bëggee mu gaaw, Mu taxaw bu bëggee mu yàgg nag moom, comme yi muy def noonu moo seetaan na ay combat am, day daw di arrière di dem si wetu saako yi foofu di simbu. Simbu yooyu lay bàyyi.
Simbu gaynde.
Waaw, mu bàyyi daw yi, mu ñëw taxaw ñu ci biir géew bi. Man si biir géew bi laa ko soxlaa quoi, mu bàyyi daw yi.
Moom nee na li ko gën a neex ci combat mooy dem gi nga demoon Mauritanie jël sa, nee na poids bi nga jël di ko gën koo neex. Loolu gën a yokk.
Moom bu mu lijjanti fu ma dem.
Nee na ay góof yow sax nga naan.
Voilà, merci. Loolu yëpp amul problème. Moom bu mu lijjanti fu ma dem ah fu ma demul. Loolu Voilà, moom xam nga lu barki alxuraan, lijjantiwu ma fu mu ne, lijjantiwu ma si lu muy dox.
Ah, foog mu lijjanti ko, yéenay bëre kat, foog mu lijjanti la. Fass Mbao gi la nekk.
Sama bopp moo ma ñor man. Moom na ma dimbali ngir yàlla laa la wax. Daw yooyu muy def di wër-wëral, moom bu mu ko def, na taxaw dëggal si boppam si biir géew bi, ma duma ko si biir géew bi, daan ko si biir géew bi. Si
Mais est-ce que xam nga ki ngay dajal rakku mbër la ba pare la nekkoon ci Feugeula lépp mi ci moom? Feugeula moo la jox lee ngay Huit bolok la ko Feugeula jëndal.
Sawaay. Sawaay, rakku mbër ak yooyu yëpp amul Gis nga làmb ji démb doomu mbër lañ fi daan, booy ñaa.
Xam nga Feugeula. Waaw.
Ku ko daan? Reug Reug.
Reug Reug moo ko daan.
Yooyu yëpp ay deuxième la, ay doo rakku mbër ak doomu mbër ak papay mbër, yooyu yëpp amul sens. Xam nga lu am sens mooy liggéey naa, gëm naa li ma liggéey man li ma liggéey doy na ma. Le jour ji waa Yoff daa am ci lu may xaar, mooy ma ñëw am ndam ci kàttanu yàlla. Ndam moo ma ñor ci kàttanu yàlla, incha allah rabbi dinaa ko am.
Mais agressif ba nekkoon ci magam, magam daan dóore te moom day dóore. Agressif bi nekkoon ci magam la bëgg a indiwaat ci làmb ji.
Bàyyiwuma xel yi ngay wax ni ay agressif ak.
Non, Feugeula mooy borom quatre vitesses yi.
Déglul ma.
Quatre vitesses yi ci Feugeula bi.
Bàyyil Feugeula, man Feugeula waxuma xam. Moodu laay bëreel.
Muudu Feugeula la tudd, Muudu Feugeula.
Waaw, moom laay bëreel. Bu fi indi ay Feugeula ak ay Isaapu ak kële. Man moom laay bëreel, Moodu.
Waaw.
Man Moodoo ma ñor, keneen ñoruma.
Le 17 daal Muudu rek kese la ñor.
Moodoo ma ñor te incha allah rabbi bu soobee yàlla buñ taxawee bëre dina xam ni ki dàq bëre, ki gën a am fit, ki gën a fit laa, ki gën a ñeme ñeme.
Waaw.
Ëpp fit.
Doole.
Dàq xeex, ki ëpp doole.
Waaw.
Ki gën a daj coono.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla may ndam. Ki gën a sonn si combat bi, yàlla na ko yàlla may ndam.
Mais wàllu mobilisation.
Muy wër di topp dëkk bi, di wër di mystique ba tooy. Fi mu ne nii daa tooy. Bàyyil sa yooyu, man yooyu daanu ma de.
Waaw.
Ngay wër dëkk bi di mystique nii.
Mais Mystique ah ci làmb la bokk nag.
yooyu daanu ma. Waaw, dina gaañu nag.
Nee na ceddo la de.
Waaw, yow yooyu daanul de.
Ceddo bi nga dajal.
Déggoo lu ma la wax, liggéey am doole. Te bu soobee yàlla bu taxawee dama koy jaay doole daan ko.
Ah.
Billaahi wallaahi taala, incha allah bu taxawee dëggal boppam dama koy jàpp ba mu dëgër, jaay ko doole daan ko. Bu xeexee boo xeexee dama lay duma, boo dawee ma jàpp la ba mu wóor, tëral la fu ma neex ci kàttanu yàlla.
Wax ko mi ngi lay sant, wax ko Modou Feugeula. Yow mën na de. Aca wàllu mobilisation bi nag.
Boo yaakaaree ni nag ay làmb ji nii fi nga ko wéer nii, yaa ngi nax sa bopp bu baax.
Xar fa xubay.
Waaye yow da ngay booy demal entraîné ji.
Daa am mystique de.
Na dee yooyu yëpp ay na dem entraîné. Man de awma dara, yàlla laa yaakaar. Te ci kàttanu yàlla bu soobee yàlla bu taxawee dëggal boppam ma jàpp ko daan ko. Bés boobu ma siy woowaat waa Yoff gépp.
Waaw, surtout waa hôtel.
Yoff, Ngor, Wakaam, Taraawo, mobilisation bi di wax autorité yi, xam nga nan ñëw jàppale ñu.
Mobilisation bi nag bëgg nañ mu yokk.
Ku si mel ni Seydina Issa Laye, suñu maire, ñu ngi koy woo si combat bi bu baax, di ko wax combat bi combat am la, ñun dañ soxla grand combat la ñuy bëre. Te xam nga dañuy xaar si mobilisation boo xam ne tey jii nii moo ñuy gën a boole si làmb, comprendre nga. Di si woo ku si mel ni Mamadou Gueye tamit, maa ngi ko si woo bu baax. Moom gis nañ social li muy def ah ni muy jàppalee gars yi, xam nga day wut xëccu maire bi fii, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko wax combat bi mu jàpp si bu baax a baax, comprendre nga. Di woo ku si mel ni Gàddaloo, di si woo ku si mel ni Ablaye Diouf Sarr tamit, moom day jàppale mbër yi bu baax, ñu ngi koy woo bu baax si combat bi, Ablaye Diouf Sarr. Ku si mel ni Ami Top ñu ngi koy woo, xam nga di woo ñëpp ñoo xam ne war nañ see jàpp. Di woo monsieur Ndaw Samb, maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Di si woo nuurkat yëpp, képp koo xam ne nuurkat nga.
Ñoom gin.
Maa lay woo, ñoom gin, waaw.
Gin bu Yoff.
Gin tamit di ko nuyu bu baax, di wax moom jàmbaar la, daa bokkoon si ñu di nekk si làmb di si bay waaram.
Gin bu Yoff.
Ba tey ji waaw, di ko ñaanal jàmbaar, di ko si woo bu baax a baax.
Léegi bàyyi na. Mujja.
Mojja tamit ak caatu Yoff, maa leen di woo bu baax, di leen wax seen rakk moo xewle, bés bi seen bés la, xam nga. Di si woo mbëri Yoff yëpp, mbër moo xam ni képp koo xam ne yaa ngi takk ngeen bu dëkk Yoff rek, maa lay woo si bés bi bu baax. Di si woo sama famille yëpp, suma mag yi jigéen, ku si mel ni Bousso, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Jaara ba France, xam nga, maa ngi koy woo si combat bi. Mansour sama doomu nday, xam nga l'international, moom boobu ba léegi wallaahi lazim bàyyiwul benn yoon, mu ngi siy jàpp bu baax, di si taxaw, xam nga, di ma boole nit ñi, xam nga, fu ma nekk mu fekk ma fa, xam nga, di génne ay image yoo xam ni waaw pour man rek. Di ko ñaanal bu baax, di ko wax lu muy xaar si man, incha allah rabbi le 17 incha allah dama koy jëli, xam nga. Baylaat Diouf tamit, laxaat borom iPhone yi, maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Xaari même moo woote rek jàpp si.
Waaw, mu gaaw.
Maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Ku si mel ni Jatu C'est bon, xam nga, moom lañ dippee point de presse bi, Jatu C'est bon, borom C'est bon yi.
Point de presse kañ la?
Lu mu vendredi la incha allah.
Incha allah.
Vendredi la, Jatu lañ ko dippee, xam nga, mooy marin bi.
Maa ngi koy woo bu baax, moom borom c'est bon yi, lu mu jaay lu baaxul, comprendre nga. Di si woo waa Yoff yëpp, di si woo ñëpp ceer, wallaay du ma tudd, du ma fàtte di ko tudd. Ku si mel ni Ousmane Thiombane, ñoom Pës Thiam, comprendre nga, ñoom Omar, sama booyu ndaw yi, booy waa koñ ba, waa Ngéwél, booy yëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di si woo fukki penc ak ñaar yëpp, di wax Yoff, maanaam ñoom waa Yoff amul xàjj ak seen, maanaam amuma ku may woo di bàyyi kii. Combat bi combat waa Yoff la, li ko dalee Océan Tongoor ba fële mu tuddati ba Laayeen ba Apex, maa ngi leen di woo si combat bi ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg, di si woo mafia ñaay bi, maa ngi leen di woo si combat bi, waa Batis, xam nga, waa fële ne le, waa Ouest Foire, café ga, café siñ marché Sëñ Fallu, café yëpp maa ngi leen di woo, mafia yëpp, mafia bépp, mafia boo xam ne yaa ngi fii, mécanicien yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Di nuyu tamit aussi suma yaay Marème Diop, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, moom mu ngi siy jàpp di ma toppatoo, xam nga, bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa këram ñëpp, ñoom yaa Ndumbe, ñoom Marème mu ndaw, xam nga, ñoom Seynabou, waa këram yëpp maa leen nuyu.
Kulim jum léegi.
Kulim day juum.
Waaw,
di si woo waa Touba tamit aussi.
Touba.
Touba maa leen di woo bu baax.
Jërëjëf.
Xam nga, di si woo waa Minam, Kër Malle, Taïba Ndiaye, Ndomor, Diofior, Dionewar, comprendre nga, waa Jannatu Mahwa, maa leen woo si combat bu baax. Waa Gambi, sama gars yi nekk Gambi tamit, maa leen woo si combat bu baax a baax a baax. Di leen wax képp koo xam ne mu ngi téye kurus, ñaan kan nga, ndonga daara yëpp maa ngi leen woo si combat bi. Man ndonga daara laa quoi, maa ngi woo ndonga daara yëpp.
Jërëjëf ndonga daara.
Waaw, waa xel kom, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax. Waaw, kulim daal day juum.
Kulim juum.
Maa ngi li boo ñëpp, mbëri ngor yi tamit aussi, mbëri wakaam yi.
Siteu bu Ngor.
Di leen wax waaw, 100% bi. Waaw, gars yi dafa war a taxaw. Di si woo 100% bi yëpp, maa leen woo si combat bi, di ñaanalaat suma yaay bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko fi mu fekk sumay njëriñ. Xam nga, di woo ñëpp, képp koo xam ne waa, di woo Du Jaañ ba Italie, ba fële ba France, Du Jaañ.
Du Jaañ.
Maa ngi koy wax mu jàpp si combat bi. Euro maam Ngor mag, maa ngi koy wax mu jàpp si combat bi. Ñoom Baytir Mbay, Paafu Njëfi, sama booy yi nga xam ne ñoom laa foondool, booy yi nga xam ne ñoom laa foondool depuis lé gune ba léegi, ñoom ñëpp, ay Aba Caam, kulim day juum.
Jërëjëf Seck Ndanane, kulim juum, jërëjëf.
Kon si woo géwél yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, bis bi incha Allah le 17 la incha Allah, foofu ci arène nationale, Ousseynou Laye production moo war a dox ci diggante Seck Ndanane bu écurie Yoff ak Muudu Fëgala bu bës ko sow. Lamine Mbow El Pro laa àndaloon ak ki nga xam ne mooy Birame borom jàmm gën.
Waaw, Biram Ñing tamit, Biram Ñing, Biram Ñing maa ngi koy woo si combat bi.
Biram Ñing, jërëjëf.
Mu jëlal ma ay car quoi, ay Ibrahima Khoule, xam nga, maa ngi koy woo di ko wax mu jëlal ma ay car. Képp koo xam ne autorité nga rek comme noonu, nan ma jëlal ay car, voilà. Waaw, di wax open press bi, waa Yoff yëpp maa ngi leen siy woo, point de presse bi vendredi incha Allah rabbi, vendredi bii nii incha Allah le 12, maa ngi siy woo ñëpp place de Ndiaw, di wax waa Yoff yëpp nañ ñëw teewe ko incha Allah. Ngor, Wakaam, Almadi, Trao, ci kàttanu Yàlla ñu jëli ko le jour si.